Salaamaaleykum mbokk internet bu Sénédiaspora TV, jërë ngeen jëf ci ànd bi saa su ne ak suñuy programme. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci boppu yéenekaay yi di tàggat yaram, jëm ci jongante bi war a dox ci diggante Sénégal ak Namibie tey jii bu 7 waxtu jotee ci ngoon fële ca stade bu Lat Dior bu Thiès, comptant pour les éliminatoires de la Coupe du monde 2022 ca Qatar. Ñu doore ko ak yéenekaay bi di Record. Ci xëtam bu njëkk moo ngi ñuy xamal 11 probable bi coach Aliou Cissé nar a indi tey jii ak Famara Diédhiou comme attaquant de pointe, ginnaaw bi Boulaye Dia amee benn gaañu gaañu bu ndaw. Ba tey yéenekaay bi duñu xamal ni depuis novembre 2019 kookee di Famara Diédhiou la gëj a dugal en équipe nationale du Sénégal. Tey jii nag ñoo ngi xaar mu wane boppam. Ci classement bi nag mën nañ xaar un 4-2-3-1. Kii di coach Aliou Cissé nag la mu wax mooy faire le plein avec la manière, moom mi nga xam ni saa su ne dañ koy ŋàññ ci façon wu équipe nationale di jouer. Ñu àddu jëm ci yéenekaay bi di Stade. Ñoom tamit suñu gaynde yi la ñu fësal, ñu ñuy xamal ni gis ñu lenn lu dul première place bi, te loolee pour mu am faaw ñu am ndam tey jii mu nekk 3 sur 3, ginnaaw victoire yi ñu amoon ci diggante Togo ak Congo lors des première et deuxième journée, ngir ñu mën a creuser l'écart. Si noonee le Sud Quotidien moom it ñëw ci xëtam gu njëkk jëm ci gaynde yi. Namibie bi nga xam ni moo topp ci Sénégal, ñaari poñ dong lañ ko rawee, faw ñu jël ndam li ngir aborder jongante yi di ñëw sereinement. Source A di ñu xamal ni Sénégal moo nekk favori ci match boobee, ginnaaw bi mu dóoree Namibie juróomi yoon ci juróomi yoon yi ñu mës a daje, waaye ñu def attention ndaxte un match n'est jamais gagné d'avance. L'Observateur dikk ci kii di Koulibaly, Sadio Mané ak Bouna Sarr. Ñoom nag club bi di FC Metz la ñu dooree bi ñu amee 19 at. Olivier Perrin bi nga xam ne moom moo nekkoon seen coach à l'époque di ci xamle ay anecdotes yu émouvant. Ñu jeexalee ko, mbokk yi, ak Edouard Mendy bi nga xam ni bokkul ci 30 yi ñu tànn ngir ñu mën a jël lii di Ballon d'Or 2021. Mu doon loo xam ne ñu bëri dañ ko ñaawlu, waaye moom Edouard Mendy mën na consolé wu ndaxte bokk na ci ñi ñu tànn ngir trophée Yacine bi nga xam ne moom mooy nommé meilleur gardien de but bu année bi. Ñu koy ñaanal mu am ci ndam lu sedd guy te di ñaanal suñu ngaynde yi bonne chance. Mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen revue de presse, di leen jox dig daje très prochainement. Bu leen fàtte abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi te di partager suñuy vidéo. Jërë ngeen jëf.